Gannaaw ba ñu nemmeekoo lii di yokkute ci wàllub dund gi ci réew yu bari fii ci Sénégal, nu ñuy dundee bi le mbir metti lool. Góor gi ay màdd lay jaay, mi ngi ñuy xamal ni muy dundee yi le mbir.
Fu ne moom foo laal féppay métti. Saa boo xëyee, boo jëndee dara, boo ñëwaatee ñun la yokku na, yokku na, yokku na. Googu nag moom état bi moo mën a tëral prix yi nii, non prix yi nii lay demee. Mais comme état bi moom moo yore ñëpp, yilif tout le monde, moo mën a teg sart ni ah prix yi kat moom lu yéeg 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 am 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 moom prix yi lay yem. Kantaan loolu amul na, kenn ku nekk da ngay xool ne ah prix yi dafa yokk, dafa yokk. Boo ñëwee jënd li, bu subaa ñu la dafa yokk, da ngay obligé jënd ko rek su fekkee am nga ko. Soo ko amul tamit, jéem a xool noo xayan da ngay mën a fexe ba am lool, wala nga gis leneen loo xayan di moo lay mën a satisfaire.
Lu soriwul dara ñu taseeg benn jigéen moo nga takk gafaam ca ndigg ba di jaay ndox, jus ak yeneen. Moom mile ci waxtaan xamal nañu ni am na lu tolloog juróomi bant, tey tamit jafe na ko lool.
Affaire location bi moo jëkk a cher, mu ñëw si dund bi, ceeb, diwlin, farine, suukar, kenn mënul am daal si dund bi daal lu la neex. Fu ñu nekk nii ñun sonn nañu. Waas malaa man mii nga xamante ne man mii may sama borom kër bopp, aw ma jëkkër, aw ma kenn, maa ngi samay njaboot. Lépp lu ma leen wax nii, location seer na, ceeb bi seer na, diwlin bi seer na, jumbo sax léegi da nga koy jënd ñetti ñetti 100 francs, su dul loolu benn 100 francs nga koy jëndi. Xam nga jumbo, xam nga te ñu bari duñu utiliser jumbo. Waaye nag ñu xamante ne daal dëkk bi moo mel noonu, lépp a seer, ndox bi lépp a seer. Bu yàgg ba 1500 laa doon joxe, waaye léegi su ma joxewulee 2500 du ma am lu ma bëgg. Sonn naa, sonn nañu trop, population bi sonn nañu. Bu yàgg ba 1500 laa doon def, yow calculer rek 1500, te 1500 temps boobu yokkul ñu woon dara, waaye léegi ma ne la 2500 si lu may foraatu nii. Léegi su ma ko amulee nag, xam nga ne caaf bi dee xam te doo mun a dem. Ñun ñi, man mii damaa jom bi dem si keneen di koy naan may ma ma def lii, may ma ma def lii. Waaw, léegi nag population bi dañu war a xoolaat rek ñu dimbali ñu si dund bi.
Jëndub dund gi metti lool ci waajur yi, waaye tamit ci ñii di jaaykat yi nga xam ni gisatuñu benn yoon ci seenub waar. Suñu sukkandikoo ci kàddub Amadou di ab jaaykatu ndékki.
Xam nga ñu tam buñ jëndee lu cher duñ ko mun wàññi, parce que buñ jëndee lu cher ñu ñëw jaay ko lu yomb rek, ñun duñ si génn. Loolu mooy problème. Loolu la, maanaam marchandise dañoo cher trop, diwlin ak pomme de terre yooyu yëpp dafa cher. Léegi nag ñun buñ ko jaayaatee fii nii mooy cher ak université bi fii, xam nga étudiants yi mooy loolu. Loolu lañ ko mën waxee quoi.
Yokkute wi laal secteur yu bari lu weesu dund gi, lii di loyer yi ak itam carburant bi bokk na ci lu sonal askan wi lool. Ñoom ñi lee li ñuy ñaan rekk moo di lii di nguur gi daldi ciy andi ay saafara.